الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, te di leen siyaara ci weeru tedd wi nu nekk, nga xam ne mi ngi wàññeeku bu baax a baax. Kon nag nañu ci góorgóorlu ba yokk ci sunuy jëf, di ñaan sunu boroom nangul nu ko te defal nu nu yàgg koo fekke, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji, sunu boroom defal leen yërmandeem ak njëggalam te xaare leen ca àjjana yu kawe ya. Tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene fàttalanteeg yéen tey mooy al ihsaan, ñu di ko wax ak rafetal. Xam ngeen ne al ihsaan muy rafetal dafa bokk ci wàccuwaay yi diine yi ëpp solo, waaye it nekk yoon woo xam ne moo ëpp solo ci yoon yi nga xam ne jullit bi dana ci jaar ngir jegeñ lu boroomam. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne Jibril dikkal na ko di ko laaj ay laaj ci diine yoo xam ne da caa jublu rek xamal jullit ñi seen diine, bokkoon na ca laaj yooyee moo ko laajoon mooy lan mooy al ihsaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontoon ko ca. Loolu nag moo tax gaañu baax ñi jëloon ko moom al ihsaan, nga xam ne mooy ñetteelu xaaju diine, ndax diine moom ñetti xaaj la ngeen ko xamee: imaan muy ngëm Yàlla wéetal ko, ak islaam muy nangoo jëfe ay ndigalam, ak al ihsaan muy ak rafetal. Xaaj boobu nag gaañu baax ñi dañ koo jëloon def ko muy seenu yoon, ni ko sëriñ bi di misaalee ci tasawudu sibaan, di wax ne diine ji buñ ko doon misaale ci aw yaram, dañ naan imaan muy tawxiid di wéetal Yàlla sunu boroom mooy ruugi, yaram wi mooy islaam, waaye yére yi nga xam ne moom lay waajee nag ngir di ko génnee mooy al ihsaan. Kon ku ne xam na ne jëmm bu àndeek ruu ànd ak yaramam génn ci bitti te solut ay yére, kenn du ko jàppee nit, donte nit la ci matière, waaye duñ ko jàppee nit ku nite. Kon nag lay wane ne kii nit ku nite la mooy buy génn faaw mu sol ay yére yu baax. Kon nag diine munta ñàkk al ihsaan, bu ko ñàkkee rek day rafle lool. Moo taxoon nag gaa ñu baax ñi jëloon ko def ko seenu yoon, daañ ci sóobu ngir yegg ci seen boroom. Sunu boroom subhaanahu wa taala it ñaax ci ay jaamam ngir ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, jox ko wàccuwaay bu kawe, waaye it yëkkati ay ñoñam ñi nga xam ne ñooy rafetal seen diine, suñu boroom da leen di yëkkati. Te it ñiy rafetal seen diine mooy ñi nga xam ne ñooy sa soppe Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Loolu suñu boroom di wax ne wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, dee leen rafetal ndax sunu boroom dafa sopp way rafetal ñi. Ñoom ñoo ñi nag nga xam ne ñooy rafetal seen diine, ñooy ñi nga xam ne ñooy xéewlu ci àndu Yàlla sunu boroom, maanaam du ñu wéet mukk, fépp fu ñu nekk rek suñu boroom mi ngi ànd ak ñoom, di leen sàmm, di leen defal ndimbalam, di leen wattu. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Suñu boroom mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko ragal, muy way ragal Yàlla ñi, ak ñi nga xam ne ñooy rafetal. Ñoom ñoo ñi it ñooy ñi nga xam ne ñoom la suñu boroom Dikk aljanaam, ñuy xéewu ca xéewali aljanaam ya nga xam ne xéewal yu sax la, xéewal yu yaatu la. Inna almuttaqina fi jannatin wa uyun aaxidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla zalika muxsinin. Kon ñi nga xam ne ñooy nekk ca àjjana ja di dund ca xéewali suñ boroom ya, la leen ko may mooy dañoo bokkoon ci way rafetal ñi. Moo tax dañuy wax ne ñi suñ boroom di jagleel njëggalam ak yërmandeem, di leen yëkkatil ay nattoom ak balaam, mooy ñi nga xam ne ñooy rafetul. Maa ala al muxsinina min sabil wallahu xafuru rahim. Al imam Qurtubi day wax ne aaya jooju cosaan la juy xamle ne suñ boroom day soril am mbugalam ñi nga xam ne ñooy rafetal. Suñ boroom subhanahu wa taala nag dafa digle ak rafetal ci mépp mbir. Nit ki lépp loo xam ne da koy jëf, na cay boole ak rafetal, rafetal jëf ya. Lépp loo xam ne da koy waxit, na rafetal kàddu ya, waaye it nay rafetal diggam ak boroomam subhanahu wa taala, waaye di rafetal it diggam ak mbindeef Yàlla suñu boroom yi, moo xam doomu aadama yi la, moo xam yeneen mbindeef yi nga xam ne duñ ay doomu aadama, lu mu ci mën a doon rek suñu boroom da caa digle ak rafetal. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Suñu boroom dafa digle ak maandu ak rafetal. Rafetal nag buñ ko waxee bokk yi, mooy nit ki jépp jëf ju muy jëf, mu jëf ko ca anam ga mu gën a mate, anam ga nga xam ne ca la gën a xarañe, waaye mu rafetal zahir sa ak baatin sa. Kon lépp lu nit ki def rek, jépp jëf ju muy jëf ci wàllu jaamu Yàlla ak doxalin ak jëflante, na fexe ba jox ko wàccuwaayu rafetal. Bokk na nag ci xeet yi nga xam ne moo ëpp solo ci ak rafetal, mooy nit ki di rafetal diggam ak boroomam, diggam ak boroomam, maanaam rafetal tawxiidam, soril ko lépp loo xam ne shirk la, muy bokkaale Yàlla, moo xam bokkaale gu mag la, moo xam bokkaale gu ndaw la. Lépp lu mu ci war a doon rek, jullit dafa war a góorgóorlu ba sellal pas-pasam ba mu mucc ci lépp luy bokkaale. Kon suñ boroom dina ko donnaloo àjjanaam. Suñ boroom day wax ci alquran ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, ndax am na pay gu rafetal gu dul ak rafetal? Maanaam képp ku def lu baax rek, lu baax rek lees lay faye. Ikrimatu mawla ibni Abbas bi muy leeral laaya jooju dafa wax ne suñ boroom dafa wax rek ne hal jazaa'u man qaala laa ilaha illa allah illa al janna, maanaam daal payu képp koo xam ne wax na laa ilaha illa allah te muy dëgg ca moom, mu sellal ko, génne ca lépp luy ak bokkaale, nee na kooku ak payam du doon lu dul àjjana. Moo tax kon jullit bi li mu war a njëkk a yittewoo rek mooy tawxiidam. Ku ne xam ne ne jamono ji nag jamono ju doyo doyo waar la joo xam ne bokk na ci li fi gën a jafe sàmm mooy sàmm sa tawxiid, ndax biir yi nga xam ne day xew ci pénc mi, ci xeeti biir yoo xam ne boo ko toppee rek mën naa dem ba yóbbu la ci ak bokkaale, wala aliyaasu billah. Moo tax kon jullit bi waxtu wu nekk war nay saytu pas-pasam boobu ba xam lu rax dugg na ca am déet. Waxtu wu nekk rek jullit bi dafa war di bàyyi xel pas-pasam bu wér a wér, ndax képp koo xam ne faatu na ci tawxiid, dara doonul ak cëram lu dul àjjana. Bokk na ci rafetal googi suñu diggal suñu boroom mooy di rafetal ni ñu koy jaamoo. Gépp jaamu koy def suñu boroom subhanahu wa taala nga di ko rafetal, di ko defee ca anam ga nga xam ne ca la gën a mate. Lu yittey àddina yi bari bari, lu soxla yi bari, bum tee boo xasee ba jug ne da ngay jaamu sunu boroom, nga def ci yitte nag rafetal de, sori ko lépp loo xam ne luy yàq la.
Waaye bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali jaam bi ngir mu mën di rafetal ay jaamoom, mooy muy teewlu sunu borom subhanahu wa taala. Buy def ak jaamu muy teewlu lépp loo xam ne da koy yóbbee ci ak ñàkk teewlu mu sori ko. Nit ki buy teewlu sunu borom ba mel ne moom mi ngi jàkkaaroo jëmmi sunu borom ja, loolu dana tax jaamoom googee lépp luy am ko ak i gàkk-gàkk mën na caa mucc. Ndax booy bàyyi xel ne moom yaa ngi gis suñu borom, da nga defaraat sa toogin bu baax a baax. Waaye bu dee sax dem nga ba yow xëy na sa teewlu àggul ci ne yaa ngi jàkkaaroo jëmmi suñu borom ji, kon sa teewlu xanaa kon war naa mën a àgg ci ne kon suñu borom moom mi ngi lay gis. Te it képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel ne suñu borom mi ngi koy gis, dana defaraat aw tooginam bu baax a baax. Moo tax xadis boobu yi ñu doon wax bi ñu tàmbali rek, muy bi Seydina Jibril ñëwee di laaj yonente bi ay laaj yoo xam ne da caa jublu xamal jullit ñi seen diine. Bokkoon na ca laaj yooyu mu ko laajoon mooy lan mooy al ihsaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ma ko ca tontoon mooy an taabuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Al ihsaan daal maanaa bi buñ la ko doon leeralal mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi gis sunu boroom. Bu fekkee ne it gisoo ko, kon nga di ko teewlu ba jàpp ne moom suñu boroom mi ngi lay gis. Kon nag képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel boroomam ci ay jaamoom, dana ko defee ca anam ya gën a mat, dana ko defee ca anam ya gën a mat. Te it ñi nga xam ne ñooy teewlu jëmmi suñu boroom ja ba mel ne ñi ngi koy gis, ñooñu suñu boroom ëllëg dana leen faye ñu gis jëmmam ja, ëllëg dana leen faye ñu gis jëmmi suñu boroom ja. Lilladina ahsanu lxusna wa ziyaada, ñi nga xam ne dañuy rafetal suñ boroom jagleel na leen àjjanaam, waaye ak ndollam. Ndollam loolee mbokk yi mooy lan ak ñan ñoo koy am? Ndollam loolee mooy gis jëmmi Yàlla suñu boroom bi subhanahu wa taala. Te li àjjana ji neex neex, xéewale li muy bari bari, dara melut ne gis jëmmi suñu boroom ja. Te loolu nag ñu ngi koy jagleel mooy ñi nga xam ne ñoo doon rafetal seen diine seen kem kàttan. Moo tax kon nit ki fu mu toll rek nay teewlu jëmmi suñu borom jooji ci gépp jaamu goo xam ne da koy def ba mel ne mi ngi jàkkaarlu jëmmam. Waaye it bu pas-pasam àggul ci loolu it na jàpp ne moom suñu borom xalaa kulli xaalin mi ngi koy gis. Kon nag na koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax az-ziyaada di ndolleen googi bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leeral saxaaba yi, da leen a xamal ne mooy gis jëmmi Yàlla suñu borom ja. Te loolu ñi ñu koy jagleel mooy ñi nga xam ne ñoo daan rafetal seen diine. Bokk na it ci xeeti rafetal yi gën a màgg mooy di rafetal suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bàyyi xel sharia ji nga xam ne moom la ko suñu boroom yónni jaarale ko ci aw làmmiñam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yi nga xam ne suñu boroom ak ko jox jaarale ko ci aw làmmiñam mu yeggale ko jaam ñi. Ngay bàyyi xel atte yooyu di ca tënku, lépp loo xam ne digle na ko nga di ca góorgóorlu sa kem kàttan, lépp lu mu tere it nga di ko wattandiku sa kem kàttan. Te xam ne diine moom balaa rafet faw rek ki nga xam ne moo koy jëfee di ko di rafetal. Wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Kon képp koo xam ne dangaa jébbal sa bopp Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala tey rafetal, sunu boroom nee na ñooñu moom kenn gënu leen a rafet la diine. Moo tax kon nit ki day bàyyi xel nag diggante ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci moom ak cofeel goo xam ne du ko yemaleeg dara, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon, wax ne kenn ci yéen pas-pasam du mat, ngëm yàllam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci ay waajuram ak i doomam ak nit ñépp. Kon nit ki jullit bi Balaa ak ngëm yàllaam di mat di rafet, fàwwu mbëggeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day kawe mbëggeelu keneen ku dul moom. Kon bokk na ci ni ñuy rafetee digganteem muy sopp ko cofeel goo xam ne moo gën a kawe lépp. Bokk na it ca nañu mën a rafetale suñu diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di topp sunnaam. Lépp loo xam ne dafa génn sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi ko bañ ko topp, te xam ne topp loolee ak cànkute rekk la. Lépp loo xam ne nekkul ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko ak cànkute la, ab coono la bu yëmul fenn. Kon nag moo tax jullit bi ni muy rafetalee diineem da caa bokk topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xeeñtu, te xam ne képp ku muy topp ci kaw suuf la ma koy toppee mooy rek ne kooka day topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko sëriñ ba leerale woon ca Jawharu Nafis di wax ne nit ki buy topp na topp ñi nga xam ne ñooy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di xeeñtu ay jeexitam. Waxoon na sax ca majmuatu bu mag ba doon xam le ne képp koo xam ne mi ngi leen di digal topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama na ngeen ko topp, donte kooko sax nguur la, na ngeen ko topp. Waaye képp koo xam ne nag topp loowu leen sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, lu mu am am daraja, bu doon naaw di ferankulaay ci kaw jaww ji sax bu leen ko topp. Moo tax kon suñu boroom subhanahu wa taala du nangu lu dul nag jëf joo xam ne jëf ju sell la, joo xam ne nit ki da koo rafetal. Jëf ju bari dañuy wax ne amul solo, li am solo rek mooy sellal ga. Kon nit ki lépp lu muy def ci ay jaamu yàlla na ca góorgóorlu ba teg ko ci ak rafetal rek, loolu rek ci am solo. Lu jëf néew néew te sell moo gën jëf ju bari lool te sellul. Jëf nag da cay dugg jëf ak wax yépp a ci yam. Kon jullit bi daraam dafa néenul, ay waxam ak i jëfam lu mu ci mën a doon rek da ko war a natt ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem suñu borom. Bu dëppoog loola mu jëfe, bu dëppoowut ak loola nag mu bàyyi. Fi ñuy daanale rek mooy rafetal sunu diggante sunu biir nun jaami yàlla suñu borom yi. Bokk na it ci rafetal gi mata sàmm lool mooy rafetal ci sa diggante sa mbindeef yàlla suñu borom yi. Moo xam doomu aadama yi la, moo xam mala yi la. Mala yi nga xam ne ñu ngi dund ak ñoom ci kaw suuf si sax, suñu borom dañoo digal ñuy rafetal di jëmee ci ñoom, waxuma la nag suñu diggante suñu biir. Kon nag rafetal gi moom ci wàllu wax mooy rek fi ñu tuddee nit na nga wax ca moom lu baax, boo xamul ca moom lu baax nga noppi. Kon fu ñu tuddee nit rek na ngay wax ca moom la gën a rafet, wa qulu linnaasi xusna. Alxasanul Basri day wax ne mooy rek ta'muru bil ma'ruf wa tanha anil munkar, wax lu rafet ci nit ñi daal mooy di digle lu baax di tere lu bon. Ba ci boo amoon ak réeroo sa digganteeg sa moroomu doomu aadama sax, lu xuloo ba tar tar tar, na ngay bàyyi xel bu baax a baax ak rafetal ba bul ca wax kàddu gu ñaaw goo xam ne mën nga koo réccu. Ndax suñu boroom dañoo digal bu ñuy werante sax wala ñuy xuloo nañuy rafetal suñu kàddu. Wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytaana yanzaxu baynahum. Wax sama jaam yi ne leen bu ñuy werante wala ñuy xuloo ju mel nañuy wax wax ju rafet, ndax seytaane mooy indi ak réeroo ci seen biir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammadin wa sallim.